Ngi dégg, maa ngi dégg. Visité wu ma ko nag. Par contre dañoo dugg rek toog. Bi ma duggee, ma jàkkaarloo ak ñoom. Après ma commencé jooy. Par la suite am ñu si ñëw ne ma: "Faa, dañ lay béggee si TikTok bi et tout." Ma xam ni nattu bu leen Yàlla teg la kese. Mën nañu dal, mën nañ dal suñu moroom, mën na dal keneen ak keneen. Ma leen di ñaanal Yàlla fi ñu nekk nii, déwén bañ leen fi fekk.
Mais qu'est-ce qui t'a fait réellement pleurer?
Parce que ma jàkkaarloo ñoom, xam ne ay jigéen lañ, gis fi ay mère, gis fi benn xale bu ndaw aussi, xam naa ni ay 18 ans, 19 ans lay am. Mu leen ma ne kii nii, oh non, c'est incroyable. Dafa xam nu ma ko mën a expliquer daal, dafa genre c'est trop sensible. Moom xale bu ndaw mu nekk fii ak mère yoo xam te ne ñuy yore kër, yore famille, ñu xaw ma nu ñu war a dundee ak seen i doom yi wala seen i famille. En fait ñoom kat ñu nekk fii nii, gis naa fi sax ñu doon jooy aussi, jàkkaarloog man di jooy. Après mënatuma ko woon muñ, ma commencé waat ci jooy.
Yow, macha Allah, nga nekk ci sa liberté, foo bëgg a dem dem fa, loo bëgg a lijjanti dem lijjanti ko. Nga nekk sa liberté, foo bëgg a dem dem fa, loo bëgg a lijjanti lijjanti ko. Par contre ñoom mënuñu ko. Boo toogee di xalaataat loolu, qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, da lay gën a xamal àdduna rek, parce que ñoom fi ñoom instant bi ñoom ñoo ñu gën a nekk sécurité de, parce que ñoom ñi ngi fii nii. Mais ñun à tout moment rek mën nañ def benn njaaxu, parce que ndogal ku ne lay dal. À tout moment mën nañ def benn erreur, ñu ñëw fii nii. Donc fii jombul kenn, te lieu bi yaakaar naa ne tamit lieu pour yar la, te ku fi jógee mën nga baax, mën nga bon. Mais lu ëpp solo mooy dama leen ñaan ñoom ñi fi nekk ni mu fi jógee ñu jàng seen erreur, fekkee moo leen fi indi ak yi ñu def, ñu jaaree fi baax.
D'accord, si ñoom am na ñoo si jot a waxtaanal wala?
Waaw, waxtaan naa ak ñoom, kaf naa ak ñoom, retaan, voilà.
Am yan moo nga gën a retenir si seen waxtaan yi?
Fa jëndal ma robe wala, parce que dama gis si biir ñu fiy jaay ay robe yooyu noonu ak ay kii ensemble. Li may wax, bu ma leen mën a jëndal si ensemble wala seen si robe yi foofu, ak ma jox leen sama numéro aussi pour parfois ñu may contacter. Ak Fa, dama lay bëggee, dañ lay bëgg si TikTok bi et tout, ça m'a vraiment fait plaisir.
Un mot pour Baxaw.
Baxaw, c'est un homme exceptionnel, macha Allah. Man idée bi mu am nii, am naa ko pour weeru koor bi, pour ñëw fii incha Allah indi ay ndogu. Mais voilà, bi ma ko waxee, aw ma sax teg ma sax ba te dama amoon programme, mais dama leen ne dama koy annuler. Ma woo ko, maa ngi fi depuis 13h, je sais pas, midi xaw ma 13h xaw ma 14h laa fi ñëw. Depuis boobu ba léegi maa ngi fii nii soutenir ko. Macha Allah, li mu def rafet na torop, amul fay. Ok, merci.